Konte nag li ma boole lu ma dugal ci mouridisme, moom laa leen bëgg a leeral tey. Ci suma bàyyi la woon ak Sëñ Falilou, ñu bokk nekk ndaw. Sama papa bu ma sànn egsi, bu Sëñ Falilou déggee ne mu ne wol leen ma Mor Talla. Sëñ Mamadou Lamine Bara mën na leen jox lu bare, parce que lu bare xam na ko moom. Ni ñu ko daan recevoir presque foofu barewul. Bu ma jógee jàng université ñëw dem seeti ko, seet Sëñ Falilou. Bi nga xamee ni jàng naa ba dellu si, sama papa yóbbu ma kër Sëñ Mamadou Mamoun Mbakke ca Daaru Salaam. Moom moo ma téye ci loxo yóbbu ci Sëñ Falilou. Waaye moom it am na lu ma gisoon de. Dama ñëw benn bés may sumi sama dàll, mu ne ma: "Bul sumi sa dàll, yow rek yaa ko mën a def fii, bul sumi sa dàll, bul suufee sa bopp, ca kaw rek." Te booba xaleel la. Mu yóbbu ma foofa, sëriñ moo roqee di ma gane foofu. Moom rek ca jamono boobu, moom rek moom ma fa mënoon a dalal, ndax jamono boobu neexul ñu xañ ko lépp, mënul am ci gouvernement bi dara. Mu ne tampi boo ñëwee mu dugg moom ci biir, génn ci biti, teg sees, ñëpp di ko gis ba ni ko fi Yàlla jëlee. Sëñ Falilou keroog ba Mamadou Dia daanoo, mu woo ma, woo sama papa ni ma: "Lii Mamadou Dia yoroon dama la koo bëgg a jox." Sama papa ni ko: "Na ngay def la?" Mu ne ko: "Damay wax Senghor mu jox ko." Mu ne ko: "Waaw, bu Senghor bañee?" Mu ne: "Bu bañee ma wax, te bu ma waxee mu daanu." Sëriñ bi ni ma: "Àllarba na nga ñëw." Man maa demul, parce que booba it amoon naa jàmm ak Senghor, waaye ñun ni ñu xamante ci suñu biir, xëy na ñu bare duñu ko xam. Man xamoon naa ni mënuma jaaroo taal Senghor, mënunoo bokk benn table. Xëy na jubóo nañu en tant que intellectuel di jokkalante nii rek, waaye bu ñu seqoon table yi du mën a dem. Ba ma demee ba yàgg, ma ñëw ni ko: "Sëriñ bi, man daal xam naa sax li nga ma bëggaloon ci régime mu Senghor bi, waaye damaa bëgg a sanc sama parti bopp." Sëñ Modou Bousso Dieng a ngi toog, mu ree ni ma: "Tàllal ma sa loxo." Ma tàllal sama loxo, mu ne ma: "Jotagul, jotagul, jotagul, bés bu jotee nga yëg ko ci sa yaram." Moo tax ba ma demee ànd ak gaañ su may xarit, ñu naan affaire parti ak yépp, Sëñ Cheikh Mbacké boo ma ñëw, moom cadre yépp ko daan fréquenté. Mu ne: "Waaw, yéen intellectuel yi da ngeen di bàyyi Sénégal nii rek, Sénégal nga yàqu, kenn ñemewu cee wax, kenn mënewu cee def." Woo naa Cheikh Anta, mu ne ma: "Man defar naa parti 63, Senghor tas ko, ma def parti 65, Senghor tas ko. Fii ma nekk daal maa ngi seet yeneen xalaat, waaye parti daal nekkatul sama xel." Moo Cheikh Fall, ndéem si Yàlla sa ndéem Cheikh Fall ñu ko daal, man li ma bëgg daal moo di toog ak Senghor. Mu woo ma ni ma: "Yow dama bëgg nga def parti, ndax ñeme nga ko?" Ma ne ko: "Ñeme naa ko." Mu ne ma: "Sancal parti, ma jàppale la." Ma ne ko: "Danaa ko sanc ci kaw lenn, nga bàyyi ma rek, nga bàyyi ma rek ma seet naka laa koy doxale ba mu taxaw." Mu ne ma: "Baax na, d'accord naan ci loolu, boo jàppalee ma dimbale." Muy jël xaalis di ma jox, moom rek moo ci daan def xaalisam ak sama bos. Moo tax ci li ma Sëriñ Fall wax keroog ba ma dajeek Senghor ci Mogadiscio, naan ko dama bëgg a sanc parti, dama mel ne ku ñu bëmax rek ma wax ko. Xam naa ni bu ma kile woon rek danaa ko réccu sax, bu ma dëgërul woon danaa ko réccu. Dama ko wax ba pare ni ba man li ma wax mooy lan.
Senghor ni ma du problème, danaa téléphoné Jean Collin mu jox la kayit parti. Nii la parti bi juddoo. Ma leen xamal ni nag Serigne Cheikh Mbacké dafa nekkoon sama xarit. Fu ma amee problème rek ñëw wax ko, mu ubbi coffre-fort jox ma xaalis. Yàlla def àddina di dox. Gis ngeen fu mu jógee de, ci Serigne Fallou wala leen wax de. Àddina di dox di dox, ma nekk ci politique bi. Li ma leen waxoon ci njëlbéen nga, dama leen a bëgg a leeral lu bare. Bala ma ci commencé loolu nag, ñi ngi jaale ñi nga xam ne jóge nañu fi, Serigne Thiénaba, Serigne ki fi toogal, fi toogaloon Serigne Adi Touré ak ñëpp daal, bàyyiwuma kenn, ñu ñaanal leen Yàlla. Àddina di dox ba ma ñëw ci loxo xalif yi nga xam ni ku ci nekk maa ngi ci yow, lu ma gëj ci yow nga di ma ñaanal. Ci biir loolu Serigne Abdou Lahad Mbacké bi nga xamee ni Senghor gi dem, ñi dafay dem, dafay am ku mu fi bàyyi, mu woo ma, ma ñëw, mu ne ma foo dal? Ma ne ko kër Awa, soxna Awa Ndiaye. Mu ne ma ëllëg 7 heures du matin na nga fi ñëw. Daal di ma woo, ma dem toog moom, mu ne ma ëllëg 7 heures du matin bu la fi kenn jiitu. Damaa dégg nag moom Senghor ma ngay dem te dafa am ku mu fa bëgg a bàyyi. Ma di la xamal nag bu ma nee kii laa fi bàyyi, ma ne ko kii laa fi bàyyi man. Ah, guddi gi yëpp man ma préparé defar sama gouvernement taxaw. Yàlla def mu ne ma boo ñëwee siis bi ngay toog, moom de mi ngi nii toog ci suuf, mu ne ma fii bi ngay toog. Xam nga àddina rek, protocole bi fexe ba ñi àndoon moom ñépp ñu toogal leen, man ñu teg ma fële ca gannaaw. Ba ñu ñëwee xam naa Senghor ñu ne ko daal fii daal bu fi wax lu jëm ci damay dem teg fi nit moom bu ko wax tey. Senghor tudd ko, loolu moo tax ñuy doxal ba ma xam ni Yàlla daf ma teg ci yoon. Sëñ Abdou Lahad, maa ngi ànd ak sëriñ, maa ngi ànd ak Sadi Kébémer ak suñu yeneen xarit ñëw, mu ñaanal ma ni ma bal ba tàkk na kenn du ko fay, bal ba tàkk na kenn du ko fay, bal ba tàkk na kenn du ko fay. Konte nag dama bëgg ñu xam ni li ma indi fee tey, xëyuma xëy rek sol sama dàll rek egg fii wala ma créer parti, déedéet, dafa am lu ko jiitu. Ma dem ba nekk ci sëñ Abdou Khadre, Yàlla xiir ma ci moom, ma dem jébbalu ci moom, di ma ñaanal. Ci jamono boobu nag sama xel a ngi dem toujours ci Serigne Saliou. Ma gis ko mu toog palanteer bi ci gannaaw di leer, ma ñëw toog ànd ak Boubacar Sall. Loolu nekk ci man ba tey, moo tax kii jóge fi ma dem ci moom, Serigne Saliou Mbacké, yàlla na ko Yàlla yor. Ma nekk fi ak moom lu wér, téye ma, sonnalu ma ci dara. Ma nekk président de la République.
Kon nag ngeen xam ni dañu ma tegoon ci yoon woo xam ni foofu laa doon jaar ba egsi fi ma egsi. Mel na kuy nekk ci escalier di yéeg rek, wala nga jëm Kaolack, jaar fii, jaar fële, jaar yoon yi bare na lool. Waaye man fii la ma Yàlla jaarale ca njëlbéen ga ba ma nekkee étudiant. Kon nag loolu du hasard. Bi nga xamee nag sama sëriñ, Sëriñ Saliou, jóge na fi, ma nekk président de la République, ma ñëw toog seet sama xel, ñëw ci Sëriñ Baara, yébbalu ci moom. Ndax différence bi moo di ñële xëy na sax am na lu ma doon wut, waaye kii fekk na li ma doon wut ma am ko. Loolu mooy différence bi. Fekk na ma nekk président de la République, am lépp, lépp nekk sama loxo. Yéen ñii laa bëgg xam, ngeen xam loolu. Yéen ñii, yéen ñu ko war a doom, ngeen xam loolu. Kon nag li ma indi ci moom du intérêt, du politique, du leneen. Wax naa leen ko, dama leen koy waxaat. Newuma ci jamono di wut li man fi ma nekk, sama âge yi ma nekk, bu ma Yàlla yóbbu woon it ma gërëm ko. Dama bëgg rek ngeen jéem a doxal seen xel, ngeen xam lan moom ma boole ak moom. Serigne Fallilou la woon ba ci moom mi, te moo fi toogal Serigne Fallilou. Def leen seen xel ci loolu rek, ngeen comprendre lépp. Bu leen ma boole, bu leen ma niroole kenn. Man niroowuma kenn, niroowuma kenn, niroowuma kenn. Parce que fii ma jaar ba egsi fii, bala fa nit di jaar ba egsi fii, ngeen xam, xaw ma kañ lay doon. Moo tax ma ne danaa leen wax ba ngeen dégg. Da ngeen di dégg nag, wax boo ko waxee, da nga koy dégg. Boo ko déggul rek da ngay def erreur. Ñëwuma pour ni ko damaa bëgg nekk président la, mais fekk na ma nekk ko. Du dëgg. Loolu na ngeen ko jàpp. Bu leen ma jàppee politicien bu jóge fële ñëw di ñaan ni damaa bëgg nekk président de la République. Du loolu de. Bu bëgg naa mu ñaanal ma, waaye yeneen la, ci loolu laa jëm si nag. Parce que boo xasee nekk président de la République, yor lépp, jeex na. Loo bëggati, lu la neex nga dogal ko. Li ci des moo di sa xelu bopp, ni nga gisee mbir yi, jeex na. Man dama cee maandu nag ci pouvoir, yéen xam ngeen ko. Dama maandu ci pouvoir. Yàlla na Yàlla musal nit ci pouvoir. Pouvoir ak xaalis, boo ko joxee koo xam ni xajul ci boppam, mu indi def musiba. Na ngeen seet loolu bu baax. Xaalis, am na ñoo xam ne bu ñu ko baralee rek dof. Pouvoir, am na ñoo xam ne bu ñu ko baralee dof. Gis ngeen ko fii ci Afrique, dañuy dem ba defe ne Yàlla moo leen yónni, nangam naa dem jël nit ñi, lu nekk ñu teg leen. Da ngeen di jox nit pouvoir koo xam ni xaj na ci boppam. Bu ngeen ko def rek def musiba. Ma ñëw ci nag ci jamono bii nu toll, Yàlla teg ma fi, ma di ko xoole Serigne Fallilou mi nga xam ni, ni ma leen ko waxee, foofu la mbir yi jóge ci créer parti, parce que mbir mi ci parti la jaar. Nëbbu ma leen li ko jiite muy Serigne Cheikh Mbacké. Ma waaye Yàlla def fi ma toll, ma am ay responsabilités yoo xam ni dafa weesu Sénégal. Yéen a ko gën a xam, yéen a ma gën a xam fu dara yëngoo ak li ngeen ci yëg, li ngeen ci yëgul. Li ngeen ci yëg sax du dara par rapport li ngeen xam ne yëguñu ko. Fu nekk lañu may woo, may régler yoo xam ni du génn ci journal. Yàlla jox ma responsabilité boobu, maanaam Yàlla jox ma responsabilité Sénégal. Tant que maa ngi fi, li nga xam ne lii moom laa jàpp ni mooy sama warugar ci Sénégal, moo tax Yàlla ak yéen seen ñaan ma toog fii, loolu danaa ko jaamu ba mu mat. Loolu mooy lan? Mooy ma def ci Sénégal loo xam ni kenn mësu ko fee def. Liggéey fi liggéey boo xam ni kuy ñëwati da ngay fekk loolu pare kañ nga defar ko. Waaye man duma liggéey mukk lu ñuy liggéeyaat. Loolu lañ ma sant te loolu laay def. Du ma tabax tali bu ñuy tabaxaat, du ma tabax bâtiment bu ñuy tabaxaat, du ma tabax Loo xam ne lii dafa fënax, du ma ko def. Damay defar lu bees, lu dëgër, lu baax, loo xam ne lii ku ñëwati da nga koy defal. Loolu moo tax àddina di avancer. Konte nag ma am responsabilité Sénégal, war a boot ñëpp, war a wax ak ñëpp. Ci loolu daa nekk la. Ñii ngi ànd ak man, ñii ànduñu ak man. Am nañ ci droit. Démocratie, am nga droit nekk fu la neex. Waaye nag nañu fexe rek ba, parce que loi bu amatulee rek dara du am. Ñun ci loi lañu reposé, mooy la République. Ñii moom li leen Yàlla jox kenn mënu leen ko xañ. Nga grève ak yor pancarte ak lu la neex, ko mënu leen ko xañ, am nañu ko ba pare. Tandis que ñun fi ñu nekk, syndicat yi bu ñu grève mu nekk problème, étudiants yi bu ñu grève mu nekk problème, ñeneen bu ñu parti politique ñu di ko jéem a gérer loolu yëpp. Loolu mu nekk loo xam ne lu ma xam la. Waaye nag Yàlla daf ma dëgëral ba nga xam ne loolu yëpp amul dara loo ci xam ne yëngal na ma. Dara, dara, dara yëngalu ma, parce que Yàlla mi ma teg fii, xanaa moom mu xëy xëy rek ak fu mu ko mën a jaarale rek ni ma la joxoon nangu naa ko. Loolu nag moom am na ci droit, waaye keneen mënu ci dara, sonal sa bopp rek. Ma ne nag damaa war a woo ñëpp, may woo ñëpp, ci loolu laa nekk ba tey. Képp koo xam ne nangu nga ne man maay seen kilifa, sa kilifa, te Sénégalais yi ñoo ma fi teg ci élection yu leer, woo naa la nga ànd ak man wala nga toog fële wala leneen, woo naa la ñu liggéey. Moom c'est clair. Ñi nga xam ni sax dañu ni sax loolu nanguwuñu ko, ña nga toog fële di wut ay xalaat yu doxal Sénégal. Maa ngi nag xalaat yooyu bu pare ngeen indil ma ko, danaa ko jëfandikoo. Xalaat yooyu bu paree, parce que man waxuma ne lu ne ma xalaat ko, waxuma ne lu ne mën naa ko, damay def li ma mën daal, maa ngi ci. Kon nag ku bind sa xalaat nga ñëw wane ko àddina bi yëpp, nga ne xalaat bi de amoo ko woon te dana baax ci réew mi, ma appliqué ko. Ñu noonu bu nu mënee ànd def ko it, ñu ànd def ko. Boo bëggul ànd ak man it, nga jox ma xalaat bi. Xalaat bi du pour man, ma defal ko réew mi. Bu fekkee loolu am na, bu fekkee du wax rek, nga bind ko joxe, ñëpp gis ko, jàng ko. Ma yokk ci donc sama responsabilité ci Sénégal, sama responsabilité ci Afrique. Ndax Afrique fi mu nekk léegi dafa metti. Tubaab yi lañ doon jëflankoon, léegi tëju nañu, fermé bunt yëpp, ubbi bunt yi pour ñii Europe centrale, ubbi bunt yi Afrique du Nord. Ñun daal lañu tëj seen bunt. Nga ñoo da ngeen di dugg benn benn benn, que bala ngay dugg ñu xool la bu baax. Waaye loolu ba tey wàññiwul dara. Bu ngeen déggee li ma ci wax keroog, dama ni ba tey, parce que loolu dana tax ñu dellu si ci suñu bopp, seet lan lañ war a def. Te man am naa conviction ni wallahi l'avenir est à l'Afrique, l'avenir est à l'Afrique. Te bu ñu doxalee tuuti ngeen gis ko, bu ñu doxalee tuuti ngeen gis ko. Ndax Afrique, continent yëpp, li ci Yàlla def ci suuf yi amul fenn, fii rek la am. Loolu nag bés bu ñu doxee nag ba jëriñoo ko, dana nekk beneen Afrique. Loolu waaye bu ñu ko pour mu ñu jëriñoo ko, il faut que ñu am ay nit ñoo xam ni am nañu xam-xamu yor ko. Bu ñu ko amulee, ñu ko daan jëlee la ñu koy jël yóbbu. Loolu moo tax may sacrifice ci éducation. Loolu moo tax may sacrifice pour jàngal xale yi. Bu fekkente ni domaine bu nekk am na nu fa ñu jàng ba nga xam ni kenn rawu leen fa, ku ñëw it da nga nu fiy fekk ñu gérer, ñu jëfalante ko, nga liggéey. Waaye moo tax sacrifice yi may def te benn état defu ko, man xam naa ni rek maa nekk ci yoon wu baax wi, yoon wi ñu war a jaar, man xam naa ni maa ci nekk. Li may def ci éducation, budget bi 100 bu nekk nga jël 40 def ko ci éducation. Afrique nag, fii nu toll, fii nu toll suñu situation léegi nu weesu, ndax kat àddina bi yëpp ñi ngi bëgg a jëflante ko ak ñun. Amérique latine, seeni président téléphoné nañu ma, bind nañu ma ni dañoo bëgg ñu ànd Inde, même chose. Muy ñetti koñ yi nga xam ni àddina ñoom ci ñi nga xam ne réew yi jóg ñoo fi ëpp doole. Amérique, am nañu relation yu baax ak ñoom. Te ñun ñu ñuul ñaa nga fa, ñu ngay dem bay présenter candidat président de la République. Ñooñu tam ñu jëflanteeg ñoom, am relation yu baax, te am nañu ko. Chine, grande puissance, am na nag moom relation. Lii yépp nag, il faut que ñu gérer ko, te ni ñu ko war a gérer, Yàlla def na ci man lay jaar. Waxuma lu ma neex de, waxuma rek wax lu ma neex, déedéet. Keroog ba ñu demee ci Sharm el Sheikh, Sharm el Sheikh di waxtaan États-Unis d'Afrique, nu mu mujje? 20 ñëw ci man ni ma defaral kayit yi ñu ànd ak yow. Ndax États-Unis Amérique kat noonu lañ ko defaroon, 13 la ñu woon ci njëlbéen. Ñu commencé, ñëpp ñëw, ñu ne ñu ñun nan commencé loolu. Kon sax ngeen xam ni sëriñ bi loolu yëpp nekk devoir ci pour man ci foofu Sénégal ak li ma war a liggéey ci Afrique, mu war a jëriñ àddina bi. Foofu laa bëgg nga ñaanal mi bu baax, parce que yoon woowu la, yoon wu jafe la boo xam ni boo koy seet sax moo gën a jafe fi ma jóge ba egsi fii.